الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba, borom Touba moroo mantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal yépp ak fooy ma nekk ci àdduna bi, noo ngi leen di nuyu. Képp kuy war a jàkkaarloog nun, noo ngi lay nuyu, di ci teg di la baalu àq, di ñaan Yàlla ci sama làmmiñ, di ko fas ci sama xol, fasaale jullit yépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal ci kenn ku ne la nga séq sa diggante ak sa borom ci ay rëcc-rëcc. Di ko sant nag ci xéewalam yu bari yim nu defal te mënunoo xam nu mu toll, waaye lenn moom xam nañ ko ci lu amul benn sikki sàkk. Nun ñi sukk jébbalu ñépp topp Serigne Touba, li nu Yàlla defal ci lu baax lépp lépp lépp, bi ci gën mooy boole gim nu booleeg Serigne Touba. Ginnaaw bi nu bokkee ci xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boole gim nu booleeg Serigne Touba lenn yemut ak moom, moo tax ci la ñuy gën a sant Yàlla sunu borom. Di ko ñaan nag ci ndigalam ak ci mbaaxam ak ci tabeem ak yorom léppam. Noo ngi koy ñaan moom, lu ko neex rek lay def, ci sañ-sañam lay defee itam, te lu ko neex lu mu ko def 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 mooy li jaadu. Kon noo ngi koy ñaan Yàlla na bokk ci li koy neex. Noo ngi koy ñaan rek nag Yàlla na bokk ci li koy neex. Yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, taw féexal ko ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam bii ñu dénk Serigne Touba, mu liggéey ko, nu ànd kook moom te daje ci ngërëmul Serigne Touba. Waxoon naa leen ko, ngërëmul Serigne bi mooy ngërëmul yonent bi, mooy ngërëmul Yàlla, ndax Serigne bi du gërëmul Yàlla gërëmul, du gërëmul yonent bi gërëmul. Kon nag moom la ñu Yàlla booleel, Yàlla nañ daje ak ngërëmam ci li ñuy def lépp. Di ñaanal bokki taalibe bi yépp, bokki jullit yépp. Tey jii nag fii ci Touba Al Mahrousa, nu dellusiwaat ak yéen ci jataay bi nga xam ni moom lañ tudde Al Bayaan. Ngeen di ko mën a gis saa su nekk ci Saxum Touba seetub murit yi, Saxum Touba seetub murit yi, fii ci Touba Al Mahrousa. Muy ay jataay yu wuute yu bari yu am ci biir sàq mi, te lépp li ko lal mooy bëgg nab na bi rek ci liggéeyal sëriñ bi, ci njariñ li nga xam ni moom la Yàlla jaarale ci moom te mu war a tasaaroo ci képp ku Yàlla bind. Loolu moo waral lépp. Noo ngi sant bokk yi nag, ni ma leen ko waxee rek, saa su nekk nga taseeg nit mu wax la ni gëj naa laa dégg lool, danoo déggatul wax waxtaan yeeg, fekk na boobu dafa demul ci Saxum Touba ci YouTube bi, ci canal bi. Kon loolu mu doon ko xamlewaale. Tey nag nu ñëw ci waxtaan woo xam ne bëgg naa ci Albayaan képp ku dib jullit, képp ku dib sénégalais, waxaale wu ma nag ab taalibe murit ak fooy mën a bokk, nga déglu ko bu baax a baax a baax, te kooko mën a jot jox nga jox ko ko mu jàll ci moom waxtaan wii. Noo ko mën a gën a yaatale rek, def ko sax liggéeyal Serigne Touba, yaatal ko. Noo ngi koy xamal ñëpp, di ko sàkku ci ñëpp, ndax day loo xam ni tey dana am lu mu xaw a def interpellation bu mu def jëm sax ci wàllu communication, ci wàllu yoon ci biir yoon murit, muy loo xam ni keno la gu am solo. Xam ngeen ni dafa am gan gu ñëw Touba. Gan gi nag ab royaume la représenté, am réew la représenté, Moom mooy réew ma rek fi mu toll, moom mooy réew ma ci Sénégal, am réewam la fi toogal di ambassadeur, di as safir, ambassadeuru Arabie Saoudite. Arabie Saoudite nag mag ñu bari dañuy topp sàq mi, te xam naa ni Arabie Saoudite sax am na ñoo xam ne xamuñu lu muy tekki, waaye ñenn ñi li ñu xam rek mooy Makka ak Madina. Kon xam leen ni kii toogal Makka ak Madina ci ñi xame noonu moo ñëwoon Touba ziyaare si. Ki toogal Arabie Saoudite, al mamlaka al arabia saoudia ci biir Sénégal, moo ñëwoon Touba ziyaare si, amal fi visite. Bi mu ñëwee nag, waxtaan woowu ak li fi xew lépp am na dayoo boo xam ni du lu ñuy puukarewoo de. Dañuy am puukarewu ak am fierté ak am puukare bokkul. Dañuy am fierté ci loolu, am ci mbégte, bég ci lool ci ñëw gi ni mu demee ak li xew, fier ci lool itam. Te di ngeen xam li ko waral léegi ci kanam, ndax yàgg ngeen a dégg ci biir réew mi am na ñoo xam ni xëy na nattu la ci ñoom wala nu mu mën a demee, lislaam ji nga xam ne moo nekk ci Sénégal te li ko lal di tasawuf, al islam wal ihsaan. Waaw, tasawuf lal ko, al iman, al islam, al ihsaan lal ko, di islam ju sell, mag ñi liggéey ko ba def ci lu ne. Cheikhul Khadim ñëw yor flambeau bi, Yàlla dénk ko, mu ne wa jaala al islaama wal qur'ana wadiatayni lii wallahu ala ma naqul wakilun. Nga xam ni ku tedd rek ci nga tedde, ku xam ci nga xame, ci lañ la toqee. Léeg-léeg nu dégg ñoo xam ni dañ ciy jëmale ay dinget ak di tudd baatub shirk, bokkaale Yàlla ak yeneen ak yeneen daal, muy yoo xam ne day xew. Tey jii nag dafa mel ni ambassadeur bii ñëw Touba di Saadat Safir Saad ibn Abdallah an-Nafii, son excellence Saad ibn Abdallah an-Nafii, nekkal fi Arabie Saoudite, moo ñëwoon Touba. Ambassadeur yi yàgg nañ fee ñëw, ku ne xam ne la diplomatie saoudienne lu effectif la, lu am solo la, ndax dund nañ Arabie Saoudite 11 at, nekk ci seen biir, xam seen culture, jaxasoo ñoom lool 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 lool, jàng diplomatie, yooyu yëpp nu jaar ci ba am sunu maîtrise en communication de masse et relations publiques, public relation and mass communication, ci université bi gën a moderne ci Arabie Saoudite, muy université Roi Saoud. Kon xam nañ leen, xam seeni coutume, xam seen aada, xam seen saqaaf, xam seen culture, xam seen lépp, jaxasoo ak ñoom lool. Du woon jàng rek, mais dañoo jaxasoo ak ñoom. Kon xam nañ seen diplomatie. Ki ci gën a yàgg, gën ci fës, Saoudul Faysal, yal na ko Yàlla yërëm, al amir Saoudul Faysal, le prince Saoud El Faysal, di doomi Malik Faysal, yàgg yor lool affaire étrangère pour Arabie Saoudite ba ni mu fa jógee. Mais fii ci Sénégal itam am fi ambassadeur boo xam ne ñëpp xam nañ ko, ñiy gëstu boog di topp, muy Abdallahi Tobashi, nekkaloon fi Arabie Saoudite, yàgg fi ba bëggoon a dëkk Sénégal sax, moom Sénégal la bëggoon nekk benn yoon daanaka. Yàlla ko Yàlla yërëm moom itam. Kon kii ñëw tey di son excellence Saadatu Safir Saad ibn Abdallah an-Nafii, safir mamlaka al arabi saoudiya fi Sénégal, moo ñëwoon ci Touba. Ambassadeur yi nag yàgg nañ fee ñëw, dugguleet. Président yi àdduna yàgg nañ fee ñëw. Ben Bella ñëw na fi Nigéria, Sékou Touré ñëw na fi, Rafsanjani ñëw na fi, Massamba ñëw nañ, Bill Clinton ñëw na fi. Bi mu ñëwee ba bëgg a ñëw Touba am empêchement, ndax yoonu murit yàgg naa jànkoonteeg yu mel noonu, c'est la vérité. Ah, ba mu gisee jumaa yi Touba ak murit yi ci Amérique la bëgg a ñëw. Bi mu ñëwee Sénégal visite, bëgg a egg si Touba, ñu indi ko grande mosquée bu Dakar. Moom Bill Clinton, man ki taxawoon ak moom ci grande mosquée moo ma ne Bill Clinton moo wax lii. Bi mu ñëwee ba grande mosquée bu Dakar, daf ni: "I not mean this, waxuma jumaa ji ji ma doon wax ba bëgg koo seeti du ji", parce que dañ ko dévier, Touba la bëggoon a ñëw. Entre parenthèses, ñu jàll. Kon war leen rek ku ne ñëw na fi, mais kii nag ñëwam kii nag dafa am lu mu firi lu baree bari, mel ni dafa ñëw doon réponse, doon tontu ci ñuy wax ñëpp di dingat ak di wax lu ñaaw wala di wax wax ju jaaduwul. Kon ambassadeur bi ñëw tey moom dafa mel ni dafa ñëw Di tontul sëriñ bi wala di tontul yoon wi, mais di tontul lislaam ci lañ jëm si rek. Kon waxtaan wi boo kenn manqué tey, moom lañ bëgg a def nag ab jàngat ci bayaanu tey bi, al bayaan bi. Kon dafay nag l'histoire moo convoqué boppam, histoire moo delloo si boppam. Ahmadul Kurdi, délégation ba jóge woon Madinatul Munawwara jamono yi Serigne Touba nekkee ci kaw suuf ci Zahir, ci njaareem, nekk résidence surveillée, iqaama jabriya ci njaareem 1912 ba 1927. Am na délégation bu jóge woon Madinatul Munawwara ñëw ci Serigne Touba di ko ziyaare ba noppi di sàkku ci moom ay ñaan ci situation bañ nekkoon. Kon su fekkee loolu amoon na démb ay 1915, 2022, temporel ak plus spirituel àndandoo ñëwaat, loolu war nañ koo jàngat. Dama ne jamono yi Sëñ Tuubaa nekkee ci kaw suuf di ko gis, am na mbooloo bu jógee Madina ñëw di ko ziyaare si, ay shérif nga ca nekk ak moom njaareem une semaine, mu jox leen sëñ Masamba mu di leen ganale, moom la leen dénkoon. Loolu foofu lañ ci yem. Kon bu ñu toogaatee ba ren jii 2022, ay ati at, ab beneen ambassadeur bi ñëw ci ñëwin wii mu ñëw, loolu am na lu muy tekki. Kon temporel ak spirituel lépp boole na ñëw ci Serigne Touba. Léegi nag noonu ni ñu ko mën a tudde mooy gis nga jëf ji mu jëf am na solo lool. Sénégal yépp war nañ koo xam, kuy jullit ak ku dul jullit, kuy murit ak ku dul murit. Message bi dafa war a yaatu, ñëpp jot ci. Mais li gënoon a ëppati solo sax tey, dinañ ko wax ci biir ci conclusion yi, mooy wa shahida shahidun min al arab, wa shahida shahidun min al muslimin, wa shahida shahidun min al alam, wa shahida shahidun min al mamlaka al arabia saoudia. Un témoin qui nous vient de l'Arabie saoudite, kuy témoin jóge Arabie saoudite ñëw gisal boppam ci ay bëtam, xoolal gis li yoon murit di dund ak lim nekk ak li ko sos ak fi mu jaar. Li ci dàq sax mooy ñëwul rek ni damaa ñëw di nuyoo si, maa ngi fi soog a ñëw. Dani avant muy ñëw Touba, di ngeen ko dégg ci waxtaan wi, avant muy ñëw Touba def naa ay recherche, gëstu naa ci mbirum Touba. Moom ambassadeur bi ko wax de. Kon ndeke dafa gëstu ba noppi xam soog a ñëw. Nit boole ci ni bi ma nekkee Dakar ni ca pitam, dama ni du ma dem fenn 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 laa du teg sama tànk te demuma Touba ba noppi. Loolu di ngeen ko dégg, bala maa dem fenn dem Touba, ambassadeur bi wax de. Kon loolu xool leen lu muy tekki, ban importance la jox Touba, bokk ci corps diplomatique bi yii ñu gën a apprécier, parce que les relations entre l'Arabie saoudite et le Sénégal, loolu ku ne xam na ni foo ko teg rek weesu na ko. Seulement nag sax na ay na loo xam ne sax exploité guñ ko, istixlaal guñ ko ci alaqaat yi. Am na lu deset lu bare bare ni ñu ko war a exploité, exploité guñ ko ni bi dooni chèque amul warante. Kon nag ubbi na kon ay bunt ngir loolu mën a taxaw. Ci biir dikk gi mu dikk Touba nag, liñ ciy jëkk a jànge mooy ñëw na ci turu Arabie Saoudite la ñëwee Touba, ñëw na ci turu l'islam, waaye ndokk teeru nañ ko teeru bu mat sëkk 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 ak teraanga gi nga xam ne moom la Touba baaxoo ci egsi ga, ca visite ya, ca xéwal ya, ca bernde ya, roox yenu ba ci bernde roox am na ko fi te dinañ ci dikk. Ñëw na wàcc, ñu teeru ko teeru ba gën ci teeru yi, ànd ak bokk yépp ñëw ziyaare xabru bi, xabru Cheikhul Khadim. Bi mu noppee génn ci xabru bi, xool jumaa ji, visité ko, wax waxam ju yéemu jooju. Xam nga am nañu fi doon wax naan jumaa yi am na jumaa yoo xam ni dañ faa tabax xabru ci biir, kenn waru faa julli, araam na. Dégg ngeen ko ba tey. Ambassadeur bii nag moo taxaw ñëw yéemu ni ñu tabaxee jumaa ji, waxuma architecture bi waaye ni mu dëppoo ak l'islam. Te foofu entre parenthèses, Sëñ Tuubaa léppam da koy roy ci yonent bi, Yàlla baaxee ko. Boo demoon Madinatu Munawwara, fa lañ dëkkoon, dem naan fa ba tey, barab baa ngi ci biir jumaa ji, mais bokkul ci jumaa ji. Loola boo ñëwee fii rek, forme boobu dong moo fi nekk. Fi Mu féete bokkul ci jumaa ji, dafa séparé ak jumaa ji. Kon nit kii wa shahida shahidun minal muslimin, benn témoin ci jullit ñi moo ñëw seere kon dëppoogu jumaa yi Tuubaa ak lislaam ni mu dëppoo ak li nekk Tuubaa lépp ci alxuraan ak sunna. Mu des lan? Mu ñëw bibliothèque bi, daaray kaamil bi mu duggee ci biir di ngeen ko gis, mu xool téere Sëriñ Tuubaa yi ak mbind yeeg alxuraan yeeg lépp, visité ko, ñu won ko lépp. Mu yéemu ci lool ci xam-xam bi fi nekk, ba ni Sëriñ Tuubaa yéem na ko ci ni mu yare, ni mu simplifié njàngaleem lislaamam ba mu mën a dugg ci ku ne, ndaw, góor, jigéen, mag, noonu la ko waxee ci arab. Ni méthode bi Sëriñ Tuubaa utilisé pour jàngal nit ci lislaam, nee na moom yéem na ko. Dem ba egg ci ni li mu fi gis ci ay mbind ñu bind ko, Sëriñ Tuubaa bind ko, lii du koo xam ne daa jàng arab rek, mais ñoom ñu nee na ay arab lañu, maanaam sëriñ bi arab la, waaye lii moom du mën a jàng arab rek la, waaye li mu gis mu bind foofu nag dinaa fi taxaw entre parenthèse, bu leen yàkkamti. Moom jàpp na ni fii ay arab a fi nekk, ndax li mu gis ni ñu binde arab yi, xasida yi ak arab yi ni ñu ko jekkoo, ni ko sëñ bi doon maññee di ko binde noonu, di ko jekkoo noonu, nee na lii moom jàng ko rek mënut a tax nga mën ko, waaye da ngay doon arab, yor deret arab. En tout cas sëñ bi moom ak shérifam kenn werantewu ko, waaye murit yi xam nga ni mosoo dégg sax murit buy waxtaanee shérifu sëñ Tuubaa wala Soxna Jaara. Pourtant loolu de am na. Entre parenthèses ci diggante foofu am na benn téere boo xam ni silsila bi dafa tàmbalee ci Seydina Alioune, Hassan, Hussein, di ñëw ba ci Soxna Jaara, te ku ko bëgg boo ñëwee Tuubaa jox la ko arbre généalogique bi. Waaye am na leneen loo xam it ku ko nangu nangu ko ci nit ku ragal yàlla, ku dara jërul lu muy wax lu mu xamul, muy sëñ Mbàkke Buso, nitu yàlla ku ragal yàlla ba Alaaji Maalik Si seereel ko ko. Moo dégg tëdd guddi ca Gede Buso ginnaaw gee ni yàlla askanu Buso bi wi ñuy wax naan ñii ni sérif lañ, ñii saxal ko, ñii bañ ko, ñii ni moom la, ñii ni du moom, laa bëgg nga war ma ci lu leer ci askanu Buso bi. Ñii ni sérif lañ, ñii ni duñ sérif. Tëdd guddi gént gis genn càllala gu takk ci ndigam jëm ci asamaan si, turoo tur, turoo tur, turoo tur ba mu egg ci Seydina Muhammad, moo ci mujj ca tur ya. Loolu nag ku mu neex gëm, ku mu neex bañ a gëm, waaye li nekk ci téere bi moom mi ngi fii tege. Entre parenthèses ci li ambassadeur bi doon wax rek. Loolu nag mosu leen a dégg fenn sax sëñ bi loolu yëpp fi mu sox ko yëpp Seydina Muhammad, loolu mosee su ko waxtaanee sax ci yoonu murid, du lu ñuy waxtaanee sax far shérif la ak déedéet. Waaw, li mu def lii la def, lii nii nii la def. Waaw, defal yàlla lu ko kenn defalul, mu jox ko lu mu joxul kenn, point barre. Ginnaaw loolu, ginnaaw accueil bu am solo bi ñu ko teeroo, am na it leneen lu mu wax. Nee na lislaam ji mu gis fii ni mu dëppoo alxuraan ak sunna, ndax tudd na ngir yi, ngirum imam Malik, Hanbali, Shafii, ngir yi nga xam ne moom lañ sukkandiku ci lislaam yépp, mu ne benn guñ doon benn. Tudd fi nag mbirum salafiste, tudd fi ay salafiste, moom ngir yi la wax ni ñuy sukkandikoo ci lislaam di ko doxe ba wane ni ñun ñëpp war na noo boolewaat suñu bopp. Kooku xam nga kon beddi ku bëgg ko, waxul waxi beddi ko ak a xeeb wala dingat, déedéet, lu boole mbir yi la wax. Waaye daf cee am ñetti yëf yu mu def. Nee na yéemu na, bëgg na, mais li ma gën a jaaxal ci mbirum mooy ne dafa fier. Nee na dafa fier bi mu ñëwee Tuubaa, faxuur. Nee na faxuur, je suis fier bi ma ñëwee Tuubaa. Ci lu mu fier? Ci l'islam. Loolu nag da lay renvoyer ci Cheikh Saadu Abi, sëtub Yonent bi, la ma waxoon sëñ Tuubaa: hani an li diini alladi gada yatiihu sururan waftixaara. Hani an li diini alladi gada yatiihu sururan waftixaara. Bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, indaale sëriñ bi, liggéeyal jullit ñépp, Cheikh Saadu Abi dari ko: man duma la ndokkale yow sëñ Tuubaa, l'islam bii nga xam ne mi ngi jóg di bàkku léegi, di fecc ngir sagal gi nga ko sagal, moom lay félicité man Cheikh Saadu bi. Kooku lay ndokkeel, man duma la ndokkeel yow sëñ Tuubaa. L'islam ji nga liggéeyal ba mu taxaw léegi di fonki, di yëkkati mbagam, kooku lay ndokkeel. Cheikh Saadu Abi ko wax.
Kon bu fekkee ne ambassadeur bi ñëw na répété waat ni moom dafa fier, nee na mbégte moom dépassé na, nee na bég na moom ci visite bi. Ñëw gi mu ñëw Tuubaa da cee bég lool, yéemu na ci itam ci li mu fi gis, waaye da cee fier nag. Je suis fier, ana faxuur. Loolu yépp mën ngeen koo gisal seen bopp. Kon ginnaaw bu loolu jàllee, mu jóge fa dem ci Hizbut Tarqiyyah. Ngeen gis bu dee rek ci wàllu bernde, ngeen gis image yi, bernde koo xam ni fa la bernde yem, mais bernde ko ba berndeel ko ba berndeel ko ci roox, muy indi ay tuut tànk yu ndaw, ñu yëkkati xasida goo xam ni rabbi bi ma yashrahul adhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Nga xam ni moom dégg na arab, dana dégg fii sëñ bi waxe, ndax foofu sëriñ bi xasida googu rahmaanu rahimu, arrahmaanu ak rahimu, rahmaanu rahimu la sëriñ boobu moom la jël tënk ko xasida googu. Rahmaanu rahimu mooy rabbi, moom la sëñ bi jël tënki ko xasida, détaillé détaillé ñaari mooy lettre par lettre, lettre bu nekk mu def ci ak aw woy, mooy rabbi bi ma yashrahul adhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Ñu yëkkati ko ko, nga xam ne ku koy dégg rek moom wér na ma ne am na lu ko dugg bi mu déggee xasida yi, gone yu ndaw ñu nekk ci Daarul Alimul Xabir ci Hizbut Tarqiyyah. Xëy na bu ñu ci dolli woon sax balaa ñoo jàng xasida yi, wér nañu am nañ ko wala ñu wuti ko feneen mu bokk ci gone gu ndaw, jàngal ko alxuraan nu raw na ñuy jànge alxuraan ca Màkka ca tajwiid rek lépp, jàngal ko rek 5 minute, 10 minute rek teg ci xasida yi. Kon dana lépp a baax, waaye kon day gën a daaru salaame nag, moom day daaru salaame. Foofu nag naa fi taxaw tuuti, ndax dafa am benn taalibe bu ñëwoon nekk ci man ba ci yàgg muy dem di tàggoo, ni ma: "Ah sëñ bi, màggal gi ren de dafa alaa daw mi de." Ma ne ko: "Bu ma ko déggati de." Mu ne ma: "Ah sëñ bi, alaa daw mi mooy?" Ma ne ko: "Déedéet, yéen Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ba tàyyi, mais yéen capté gu leen message bi. Lu sa yoon ci alaa daw mi, loo wuti Cotonou, lu ci suñu yoon, neel màggal gi daa daaru salaame, wala nga ni daa daaru moxte, wala njaare me na kët daa njaare me de. Ana daa daaru mi na ni foo ko, ana daa daaru xuddusi." Waaye nag bi gën a neex, gën a yomb rek ci gàttal, màggal gi daal daa daaru salaame, waaye daa alaa daw mi, lu sa yoon ci alaa daw mi? Sëñ Tuubaa jàngal nañu ba léegi, mais ba léegi comprendre guñ. Booy waxate lu baax wala lu neex wala lu bégloo, nel ah aka daaru salaame. Waaw, bu dee looy nii mën nañ ni ah xéwal gi daaru salaame na, wala kër gii màggal gi ren moom daa daaru salaame, waaye daa alaa daw mi, lu sa yoon ci alaa daw mi? Bu loolu jàllee, leneen li nga xam ni gis nañ ko ci ñëw gi, mu jóge fa dem ci université ba, université bi ñu tabax, Yàlla Yàlla na mot sotteeg jàmm, di njëriñul jullit ñépp. Ñu visité ko, xam ne ñii ay privé lañ, du public, du état, ay milliards yoo xam ni ñii dërëm lañ ci dugal, ñii ñaar dërëm, ñii milliards, ñii million. Loolu lañ dajale ba tabax yi rafet yi ngeen di seen mu taxaw. Ay dërëm ak i fifty nag yooyu, junne ak 2000 ak million ak milliard, noonu la demee. Ngir lan? Ngir jëmmi Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Faat mu wax li mu wax moom ci Cheikh Ahmadou Bamba, moom ambassadeur bi. Nga xam ni foofu itam dolli naa ci tuuti, mooy bi mu nekkee ci Hizbut Tarqiyyah, bu ñu fexe woon ba def fa benn séance de travail bu ndaw, xëy na sax c'est pas trop tard, yéen a toll foofu rek, ndax dama gis ni accueil bi moom, teeru bi moom, foo ko teg weesu na ko, macha Allah, ci anam yépp fi mu fa jaar fépp ak ñu ànd ak moom lépp. Mais nag ni ma xamee saoudien, man ni ma leen dundee xam leen, tey suñ ci associé woon wala ñuy woo mboolem leer ñi nga xam ne Arabie Saoudite lañ jànge. Mën naa joxe misaal, sëñ Aliou Mbacke, sëñ Fallou, Abha la jóge, Abha Keer la jaaroon, waaye Abha dëkk bu ñuy wax Abha, est-ce que kii sax mën naa am cosaanoo na fa? Wala Xasim am na ku fa jànge, Maxtar Lo, Riyad ña fa génne bari na, Madina, Jidda, Makka. Suñu profité woon nag ñi dëkk Touba ñëpp te ñu ngi fi, ñu toog dajeeg moom, delloo ko njukkal. Moom xam na ko, xam na ni am na ñu nekkoon Arabie Saoudite di jàng, mais nag day gën a Daaru Salaame ñooñu génne woon Arabie Saoudite nekk fi nag, ñu dajeeg moom def benn rencontre, sant ko, gërëm ko, delloo ko njukkal ci seen part. Ndax mën naa joxe exemple bu ndaw, man mi di wax ak yéen ni Ci laa bokk, waaye Sénégal mosuma bourse. Man maa dugg train dem Mali, jaar Côte d'Ivoire, dem Ghana, dem Égypte, di aventure yu ba dugg Arabie Saoudite, wàcc Jidda, dem Madina, dem Riyad, di lijjanti ba toog di jàng, toog fa di jàng 11 at. Ginnaaw bu ma jàngee diine nag Sénégal fii ci Touba ba xam li war a xam lépp nag, waaw. Nga xam ni Arabie Saoudite université bi gën a moderne, lycée Roi Faysal, lycée ba fa laa amee bac, université Roi Saoud fa laa amee maîtrise. Te lépp Arabie Saoudite moom bourse, Sénégal musuma defal benn dërëm ci sama njàng, benn. Kon tey ñoom doon na doon mbégte ci ñoom nag, yokk mbégte mi ñu fi jële, jàkkaarloog ñoo xam ni dañoo génne ca dëkk yu wuute ci biir Arabie Saoudite, seen xol da cay sedd, da leen neex. Waaw, man xam naa li ma wax. Kon ambassadeur bi làkkanteeg moom làkki dialectam yam xam ak yeneen ak yeneen, dana neex loolu. Lépp nag taw feexe na, waaye kon day gën a Daaru Salaam rek, te c'est pas trop tard, beneen yoon a ngi fi incha allah rabbi. Waaye daje woon ak daal ñi génne woon ci université Arabie Saoudite yi, Jaamiatul Malik Abdou Aziz, Jaamia al Islamiyya, Jaamiatul Malik Imam Mohammed Ben Saoud Islamiyya, Jaamiatul Malik Saoud, yooyu yëpp ak maahid ya fa nekk. Nde xam na ni am na ñu fa nekkoon, mais nag jàkkaarloog ñoom gis leen ñun la nun waa Touba lañ. Loolu dafa am beneen buum bu muy def ci moom. Waaw, loolu moom beneen bi ci topp itam wax na ci làkku arab, wax naa leen ko léegi. Làkku arab woowu mu wax ba jàpp ni Serigne Touba ab arab la, du jàng rek moo ko may lii. Ah kay, nuzi'a li nuurul lisaani wal kitaab azmaana xidmati lada ahlil kitaab. Lumière bi nekk ci làkku arab ak ci alxuraan, leer gi ci nekk, Serigne Touba nee na dañ ma ko noccil, noccil ma ko ba ma nekkee ca les gens du livre, ba ma nekkee ci ñoom, ñu déporté ma yóbbu ma, boobu la ma Yàlla noccil leeru làkku arab ak leeru alxuraan jox ma ko. Ni muy def ci alxuraan xasidaam yii, giñ naa ne bis bu ñu demee ba àdduna toog ñu woo ay réewi arab ñu def ci benn waxtaan ci biir Touba, ñu indi kàngam yi nga xam ne ay littéraire lañ ci biir Égypte ak fu ne lëlu un mois, bu ñu génnee dañ leen wax ni ginnaaw bu alxuraan jàllee, hadis jàll, mosuñoo gis ku bind lu mel nii ci arab. Waxuma la rek jekku gi mu jekku la ko arab nu ko neex mu di ko jëfandikoo, waaye sainteté bi nekk ci biir, qudsiye bi ne ci biir, sell gi ne ci biir, rooxaan roox gi ne ci biir xasida Sëñ Tuubaa, roox gi nga xam da nga koy dund. Même ñi jàngul arab sax bu ñuy jàng xasida da ngay gis seen rooy ni muy dunde. Loolu ginnaaw alxuraan ak hadis Sëñ Tuubaa rek moo ko am, kenn amu ko. Te nii rek la demee nag, du dara. Demal ci xasida yi rek dugg ci li guu bi nga ciy tàqamte ko ak li mu lay xeeñ, alxuraan lay jege ak xasida. Te sax mën naa ne alxuraan, wax naa leen fi léegi ni leen wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'minina, alxuraan la. Sëñ Tuubaa dafa jël phrase bi wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin, détaillé ko, jël waaw gi teg fee, jël kaaf gi teg fee, détaillé lettre yëpp, lettre bu nekk mu jël ko tëgg ci woy. Te woy yi génnul sant Yàlla, kañ Yàlla, wéetal Yàlla, julli ci yonent bi, ñaan Yàlla. Xasida yi yooyu yëpp la dajale. Loolu nag moo tax doole ji mu ànd ak mu ànd ak moom. Loo tax xasida yi doole ji mu àndal mu ànd ak moom. Li sëriñ bi dëxëñ genn wàll gi diwaanul quraan yi kay, ku ne gis na ko ci bibliothèque bi. Xasida yoo xam ne yëpp alxuraan lañ ko tënke, yëpp ay alxuraan la. Alxuraan la jël noonu alxuraan ji mel la jël, jël aaya bi, jël ko tas ko, araf wu ne mu def ci bayit. Kon loolu sëñ bii moom la gis ba ni ko nii mu jekkoo arab, nee na du luñ jàng rek. Foofu nag wax naa ni sax am na solo lool buñ ci dolli woon nag ci misaal, te dina ami incha allah. Sëñ bi jox na koy addiye, wax na sëñ bi lim ko wax, sëñ bi tàllal na koy loxo, gërëm ko, sant ko, du ma ci dellu si, jox koy addiye, ambassadeur bi jox koy addiye, mu xamal ko ni ko nag ubbi nañ suñu buntu ngir jëflante yéen ci lépp luy jëmale lislaam kanam. Lii la ko Cheikh Mountakha wax. Waaye tey nag xam naa buñ ko ci boole loolu nag ab kaamil boo xam ne gone goo am 15 at ko bind ci loxo, kaamil bu rafet nga xam ne mbindum loxo la, ñu boole ko ci nag.
Coopération bi mën naa yaatu de, mën nañoo dem ba exploité ko ba tey jii ñu ci ambassadeur Arabie Saoudite ba ca Dakar, ñu proposé ni ko dañoo bëggoon kendal loo xam ne dañu la fiy indil ay gone ñu bindal la kaamil ci benn bés. Suñ noppee nga jox ko roi ba, nga jox ñu ko sëñ bi jox ko roi bi. Waaw, propose du ko gëmee indi lu mat 15 xale ñu toog bindal ko kaamil ci benn bés. Comme ni ñu ko defee woon fii, def nañ ko fi benn bés. Ay xale yu ndaw bind kaamilu alxuraan ci benn bis, organiser ko ci ambassade Arabie Saoudite, wala sax dem ba Arabie Saoudite organiser ko fa, jël ko jox ko roi ba. Ni ko lii nag waa Touba ñoo ko liggéey, gone yi Touba, tout tànki Touba, ak yeneen yoo xam ne mën na cee génn ci loolu yëpp. Diggante bi lu nekk ci, il faut l'exploiter. Bu loolu jàllee, xanaa sant Yàlla rek di wax ni yi ma fi xalaat ni bu ci dolli ko yëpp day gën a Daaru Salaam yi, bokk na ci commission communication bi. Tey lu mel nii bu dee amati rek, gis nañ Hizbut Tarqiyyah liggéey bu mucc ay bi mu ci def ak lépp. Waaye nag yu mel nii bu dee faral di am du toujours, xëy na bu média yëpp mënut a ñëw itam, ñu jël ci lenn ci média yi mën a ñëw ñu fekke ko. Mënoon nañ tey buñ toog bu noppee ba xéwlu ba noppi foofa, ñu toog moom benn séance bu ndaw, posé ko ay question, làkk ko arab. Xam nga lu muy jariñ mooy li muy tontu, nun xam nañ li mu def léegi, olof yëpp xam nañ ko, sénégalais yi xam nañ ko, mais léegi nag monde arabe bi xam ni fii la ñëwoon, ndax ñoom arabe lañ dégg, message bi jàll ci ñoom. Loolu it war nañ ko exploiter, waaye nag du wees. Waaw, poser question mu tontu ci arab, wax impression intibaatam. Mais lii nag, lii ma def nii nag tey, moom laa bëgg tey képp koo xam ne nekk nga ci benn média boo xam ne yoonu murid la, moo xam télévision bu mën a doon, boo nu wooyee dinañ fa toog def ko yow nii, leeral ko, jàngat ko. Bu la neexee def nañ ko ci sàq mi, waaye li gën mooy bu ëllëgee itam ñu fexe ba mu gën a yaatu. Liggéey bi baax na de, mucc na ayib, mais nag message bii daa warut a jàll inaperçu, maanaam ñëpp dañ ko, adduna da ko war a gis, Sénégal da ko war a teg, da cee war a teg bët, ci télévision yi, ci rajo yi, fépp dafa war a yaatu. Moo tax ma tàmbalee ci lii man. Waaw, il faut ñu exploiter ko communicationnellement. Du loo xam nag dafa jomb Touba wala déedéet, mais day loo xam ne dañ ko war a xam. Communication da ko laaj. Bu ëllëgee su mel nii du amati, ndax ñëpp mënuñoo daje foofu ci moom wala ci sëriñ bi di filmer di kii, wala boog bu ñu noppee élément bi ñu tas ko ci média yëpp, ñu jot ci télévision yi, site internet yi, rajo yi, fépp. Maanaam du loolu loo xam ne da ngay dem rek fekk ko fi ci, déedéet, dañ koy envoyé yónnee leen ko. Waaw, ñi nga xam ne ñooy def ay animation ci télévision yi itam, télévision bu mën a nekk, ñu jël ko ci wàllu diine, ñu jël ko teg ko, jàngat ko, wala boog wan ko nit ñi ñu xam ko. Loolu dana doon na baax lool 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 lool. Et puis dina fermer la gueule de certains. Waaw, te kenn séntuwu ci loolu sax, waaye lii day loo xam ni ñëw ko ambassadeur Arabie Saoudite ci Touba, yàgg nañ fay ñëw ay ambassadeur ñëw ba tey, président ñëw, ñenn ñëw, mais ñëwam gii dafa am loo xam ne dafa mel ni daa ñëw ci waxtoom, ndax moom fi mu toll nii kuy dingat wala ngay riposter wala ngay wax itam ci ñuy wax ñëpp, ah, di nga def nekk de, waxuma yoonu murid de, waaye waxam jii de ak seereem sii mu seere ak sunna alxuraan ji ne fii ak sunna gi ne fii ak sell gi si ne fii ci Tuubaa gii ak yoon wii, ñoom di képp ku ci yëkkati sa kàddu de, yaakaar naa ni doo ko def ci internet wala fenn, ndax nag fa ngay suturloo xëy na am na loo xam ne ñoom sax kenn du yebewu leen noonu ci genn wet gi. Waaw, moom daal yaakaar naa ni ñëpp dañ naan alhamdulilah rabbil alamin rek noppi ci. Waaw, kon nag bokk yi, maa ngi ñaan waxtaan wi dama ko defoon tey muy al bayaan ngeen, maa ngi leen di ñaan nag vidéo bi nga xam ne ci lañ monté lépp éléments yi, muy fi mu ñëwee ci sëñ bi, fi mu demee ci bibliothèque bi, fi mu demee ci Hizbut Tarqiyyah, fi mu demee ci université, lépp ngeen topp ko seetaan ko, yàggul, mooy jeexal waxtaan wi. Kon loolu rek laa ci bëggoon a indi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, muy njàngat moo xam ni mënuma ko woon a bañ a def, mënuma ko woon a bàyyi it mu jàll. Te incha allahu rabbi danañ ko tegaat ay yoon. Képp ku ñu yaakaar ni itam buñ jokkoo danañ war a mën a toog nu jàngat ko, moo xam ci télévision rajo, nga tegaat ko nu jàngat ko.
Wala nu waxtaan ci rek. Waaw, ndax am na solo lool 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 lool. Dana ubbi bëtu al aalamul islaami. Waaw, kon nag noo ngi koy sant. Natamanna li saadati safir at tawfiq wa najaax fi muhimmatihi. Muy saadatu safir Saad ibn Abdillah an-Nafi'i. Wa ila al amam insha Allah. Waffaqakum Allah, xafidakum Allah wa raakum kama nadu dalik li xaadim al arab xaramayn sharifayn al malik Salman wa wali ahdi Muhammad ibn Sultan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaye nag li ñu koy tëjee rek, Cheikh Muntaxa, jërëjëf. Cheikh Muntaxa, jërëjëf. Bokki taalibe yi, jërë ngeen jëf. Kenn demul ngeen des, kenn demul ngeen des. Jërë ngeen jëf. Bokki jullit ñi, yàlla na nu Yàlla boole dimbali. Jërëjëf Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dëkk bu tedd bi di Touba dalal na gan gu am solo di Saad Ben Abdallah Al Nawfay mi nga xam ne moo teewal réew Arabie Saoudite fii ci Sénégal. Mu dikkoon ci dëkk bu tedd bi di Touba, doon garu xalif général des Mourides. Ñu teeru ko nag ci buntu dëkk bi ak délégation bi nga xam ne jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop moom la yebal ngir ñu dajeek moom. Ñu agsi fii ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ci jumaa ju mag ji, Serigne Jiri Mbacke ak Serigne Abou Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mountakha ànd ak délégation bu maire Touba dikk gàttandu ko, dalal ko. Bokk na ci barab yi mu jëkk nemmiku nag mooy jumaa ju mag ji, ginnaaw bu ñu ziyaaree barabu Cheikh Ahmadul Khadim. Muy jumaa joo xam ne wax na ni bokk na ci yi nga xam ne moo ko ci gën a yéem, ñi nga xam ne ne lañ ko liggéeyee, muy firndeel diine ju sax ci Touba.
Mu ñëw fii, surtout nag bi mu ñëwee ci jumaa ji, nee na lii aar la bi muy jàkka la, dëgg la, waaye dafa nekk dafa aaree ci rafetaay bi, yaatuwaay bi, melo yi. Dafa nekk lu am solo loo xam ne ku fi dikk fokk li lay jëkk impressionné mooy loolu.
والاهتمام بالمساجد هذا للمسلمين الحق. نحن نرى عمارة المساجد حول العالم الإسلامي، والمساجد بيت من بيوت الله.
Mu ne ba tey kuy dundal jàkka, surtout nag jàkka ju doon nii nga tabax ko, def ci alal ju toll ni ñi ci def, loolu lu muy tegtale mooy tegtale ne ñii de Yàlla rek lañ bëgg, ñii de Yàlla ñor na leen. Waaw, loolu it moo tax ñoom ca Arabie Saoudite ñu ittewoo di tabax ay jàkka fépp ci àdduna si.
والمسجد ليس مكان عبادة فقط، لكن مكان تعلم الدين، مكان وكان يستخدم كمكتبة وكمحكمة ودار للعلم، وهو الحياة اللي في المسجد. الناس العابدون الطائعون اللي يعبدون الله في المساجد هم الحياة. هناك كثير من المباني لا يوجد بها حياة، لكن المساجد بها حياة لأن فيها التسبيح وفيها الصلاة.
Mu ne jàkka du rek barab boo xam ne dañuy jikk rek wax allahu akbar rek julli mu jeex. Jàkka dafa war a nekk foo xam ne dañ fay jàng, dafa jëlee xam-xam. Jàkka dafa war a nekk barab boo xam ne lépp lu ñuy lijjanti ci kaw ci biir dëkk fa lañ koy lijjantee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon. Mu ne jàkka yi dafa war a nekk foo xam ne mooy barab bi nit di dundee dëgg dëgg dëgg, ndax nit mën naa nekk ci këram te du dund, ndax fépp foo xam ne nekkoo fa di jaamu Yàlla, nekkoo fa di tudd Yàlla, nekkoo fa di nekk ci sa diggante ak sa borom rek, na nga xam ne foofa dund nekkoo fa. Waaye boo dikkee ci jàkka ji nag da ngay dund, ndax yaa ngi sikkar, yaa ngi julli, yaa ngi jàng alxuraan, loolu mooy dund.
وإحنا في المملكة العربية السعودية بقيادة حكامنا من عهد الملك عبد العزيز اهتمينا ببناء المساجد وتوسعة الحرمين. الآن المسجد الحرام يتسع تقريبا إلى 2.5 مليون.
نعم.
المسجد النبوي عمارته، كل من ذهب هناك رأى العمارة. نحن كمسلمين الحق لابد أن نهتم بالمساجد، وهذا ما فعله حكامنا هناك.
Moo tax sunu kilifa yi nekk ci Arabie Saoudite seen itte jëm ci Defaraat masjidil haram ba mu mel nii mu mel, nga xam ne waxtu bu nekk ñi ngi koy gën a defar, muy gën a dëppoo ak jamono. Ne seen mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp, loolu seen itte la. Ki nga xam ne mooy buuru mamlaka al arabia saoudite di xaadimul xaramayn sharifayn ak ñi nga xam ne ñooy xukuma gouvernement Arabie saoudite, loolu dafa nekk seen itte di ko def ci biir Arabie saoudite, waaye di ko def ci bitti Arabie saoudite, fépp foo xam ne rek soxla nañ ko te ñu mën ko, dañ ko mën.
ودائما المسلمين الحق هم يهتمون بعمارة المساجد كما حصل عندنا في المملكة حكامنا وهنا في طوبة وفي السنغال أيضا.
day ittewoo Ni ñu ko defee fee ci Makka, defee ko fii ci Sénégal, loolu lépp dafay wane ne ab jullit dafa war a yittewoo juma ak jàkk.
Ginnaaw loolu itam ànd na ak Serigne Moustapha Diatara mi nga xamante ni moo jiite maktabatu Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xamante ni mooy daaree kaamil, mu ànd ak moom wóoru mboolem barab yi nga xam ne moo nekk ci daara ji, gis téere yi ak xaside yi, indi ci ay leeral ci fànn yu bari.
Siyaare si na barab bi nga xam ne barab bu tedd
التي تخدم الإسلام والمسلمين في السنغال وفي كل مكان.
Di lu am solo ci biir Sénégal waaye ci àdduna sépp.
وطلعت على طريقة طرحه وشرحه للدين المبسط.
Xool na itam, gis na Sëñ Tuubaa ni muy jàngalee diine, ni mu koy leeralee ba doomu aadama mën ko xam.
ومن الأطفال إلى الشيوخ والنسوان.
Boo xam ne da koy tàmbalee ci gone yu ndaw yi ba ci mag ñi ba ci waxambaane yi ba ci ñëpp.
وهذا صرح عظيم.
Loolu nag lu rëy la.
ويغبط عليه أهل طوبة.
Léegi nag ñun ñu ngi leen di ñëw yéen waa Touba ci lii.
لأن مكتبة قيمة بالثراء المعرفي والعلمي والديني فيها.
Nee na fii dafa riche, lépp lu nga xam ne wàllu xam-xam war a xam ne lépp rek mi ngi fi.
يغبطونها يغبطونهم عليهم أهل الأمصار وأهل البلدان الإسلامية الأخرى.
Te loolu sax moo leen di boole ak yeneen réewi lislaam yi ñu liggéeyee foofu yëpp, day mel ni ñëpp a ngi fi.
شكرا لكم.
Gannaaw gi itam jaar na ci Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khader mi yor kàddu xalif général des Mourides, siyaare ko moom itam mu dalal ko ci Touba. Mujjama Cheikh Ahmadul Khadim di complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi nekk ci Touba itam bokk na ci yi nga xamante ni nemmeeku na ko, muy nemmeeku bu yaatu goo xam ne gisal na boppam bâtiment yi ak mboolem yi nga xamante ni maanaam moo ci aju. Ñu soog a dikk nag fi nga xamante ni mooy ci daara yi Hizbut Tarqiyyah. Serigne Youssou Diop mi jëwriñu daara ji moo leen dalal, gàttanu leen, ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañ leen boole loon. Ñu fekk fi Serigne Ahmadou Badawi ibnu Cheikh Mahamadou Fadal mi nga xamante ni moo jiite liggéeyu université bi. Ci loolee nag yeggale nañu sax waxtaan yi nga xam ne dooroon nañ ko foofee ci université ba ci ay projection film yu yaatu, ñu leeral ko li nga xamante ni mooy taxawaayu université bi, mu wone ci itam ñor ak ittewoo boo xamante ni itteel na ko ko. Bi loolu jàllee nag, bernde yi moo ci topp, di bernde yu yaatu yoo xamante ni defal nañ ko ko moom ambassadeur bi ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy délégation bi mu àndaloon. Ñu wone lool seen mbégte ci ni nga xam ne noonu lañ leen teeroo fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides.
Ba ci sax njàngum xasida moo xamante ni gone yi ci daara Hizbut Tarqiyyah di jàng ci Daaru Alimul Xabiir gàttandoo nañ ko gan gi. Jataayam bu mujj nag mu am ko moom Saad Ben Abdallah Al Nawfei ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, ci këram gi nga xam ni moo nekk ci Daaru Tanzil. Foofee fa la ñu teeroo délégation bi, sëriñ bi waxtaan ak ñoom, ñu rafetlu lool dikk gi ci Touba, yëkkati ay kàddu yu seere jëm ci taxawaayu sëriñ Touba ci lislaam.
وأنا فخور بكم، وأنا وعدته، قلت أول زيارة برا أطلع برا دكار راح أقابل الشيخ منتقى.
Waaw, bi mu ñëwee daal nee na balaa génn Ndakaaru, balaa dem fenn day ñëw fii ba noppi. Te noonu mu ko waxee woon noonu la ko defee, ndax ba léegi demagul fenn.
وأنا اليوم سعيد جدا لما شفت الجامعة وشفت المسجد والمكتبة والتاريخ العظيم اللي حفله أجدادكم من الشيخ أحمد بن با إلى الآن. وإن شاء الله المسيرة تمضي إلى يوم القيامة.
ما شاء الله.
عائلة طيبة مباركة. أنا سعيد جدا وفرح وفخور باللي شفته، ولما أقرأ تاريخ العائلة المباركة من الشيخ أحمد بنبا إلى الآن، يعني لا يسعني إلا فخر أن نصرة الإسلام والمسلمين ومكافحة المستعمر بالعقل والعلم والعمل، وأتمنى التوفيق، وإن شاء الله العائلة المباركة هذه تستمر في نشر الإسلام على الطريقة الصحيحة من إلى يوم القيامة يا رب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon nag ni ngeen ko dégg, kii toog fii tey mooy ambassadeur u Arabie Saoudite. Dafay ñëwoon nag seet si sëriñ bi, yëkkati fi kàddu yi mu yëkkati ci kanamu sëriñ bi. Mu wax ne moom lu jiitu muy ñëw Touba daana gëstu ci mbirum sëriñ Touba, waaye nee na képp ko am xel, am xalaat, da nga xam ne sëriñ bi li nga xam ne mooy at tariqatu saxiixa lil islaam, loolu rek la doon woote, mooy yoonu dëgg, yoonu jub, yoonu leer. Nee na woote boobu nag moom bokk na ci ñi gëm ne day wéy ba yombal xiyam, dara lu ko mën a fanq amut. Mu wax nag ne bi mu ñëwee ci dëkk bi itam, Yàlla def tawféex mu dem ci jumaa ji ziyaare ko, dem ci université bi ziyaare ko, xool ko, wër ko bu baax a baax a baax, ànd ci ak teewlu, dem ci daaray kaamil fekk fa Serigne Moustapha mi, xool li nga xam ne Serigne Touba bind na ko. Nee na gis na ne Serigne bi moom borom xam-xam la boo xamante ni bi xam-xamam ñëpp ci war a jariñu. Wax na ne sax moom jàpp na ne tey loolu wax na ko ci daaray kaamil, ñëpp dégg ko. Nee na jàpp na ne Serigne Touba bu fekkoon ca jamono yu njëkk yee la woon, kon lii mu bind tey noonu ñu daan tafe xaside yi ca Kaaba ga, di ko wékki ca Kaaba ga, nit ñi di jóge fu ne ñëw di ko seet si. Nee na xaside yi Serigne Touba yi bu boobaa ca ya ñuy wékk ca Kaaba ga lay doon. Wax na ne yéem na ko lool. Wax na itam ne soo ñëwee fii da nga xam ne ñii nga fi fekk jànguñu arab, waaye dañuy ay arab, ndax ni ñuy binde arab ak ni ko sëriñ bi di waxee ak ni mu koy binde, nee na loolu du ko jàng arab moom ci jëm boppam day arab. Kon nag loolu mooy dëggal waxe Sëriñ Tuubaa, jaawartu rabbi bi lisaanil arab bi jëm waxoon rek, bila nihayatin wa taabat xurab bi, loolu moom mii moo ko seere tey.
Kon kàddu yi yooyu mooy yi nga xam ne yëkkateegul na ko. عندكم تزيد كلمات؟
وطريقة الإسلام الصحيح تحفيظ كتاب الله وسنة رسول الله، اللهم صل وسلم عليه. وأنا اللي شفت اليوم الحوزات العلمية في، أو عفوا، الزوايا العلمية والدينية اللي تحفظ كتاب الله في المسجد الكبير والجامعة التي سوف تعتمد على تحفيظ القرآن. نحن في جميع المذاهب السنة اللي هي المالكية والشافعية والحنابلة والأحناف نسعى دائما إلى طريق واحد، ودائما نكون متعاونين لحفظ الإسلام الصحيح، لحفظ كتاب الله وسنة نبيه واتباعهما بالطريقة الصحيحة السليمة التي تنجينا، تنقلنا إلى الدار الآخرة في النعيم وفي جنات العلا وفي عدين.
Kon nee na Voilà, واضح.
واضح، واضح.
Nee na Waaw.
واضح.
Nee na kon li mu gis Touba mooy jàng alquran ak dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tasaare xam-xam. Nee na dëkk bi foo wet goo romb rek yaa nga fa romb luy màndargaal ne dëkk bi dëkkub xam-xam la. Nee na loolu nag mooy yoonu lislaam wi wér wi nga xam ne mboolem mazahib sunniya yi ci loolu lañ nekkoon, muy malikiya, di xanafiya, di xanbaliya, di shafiiya. Nee na loolu moom li mu gis Touba, nee na moom mi ngi fedd li ne loolu rek la fi gis, te loolu mooy yoon wi wér wi nga xam ne bu ñu ko topp, ku ko topp ku nekk, bu ëllëg yowmal xiyaam da nga tàbbi àjjana te du am benn coono. Nee na loolu mooy li mu gis, moom la seede, wa ma shahidna illa bima alimna. Waaw.
Tontu.
Salaamu aleykum wa rahmatullah, saadatu safir. يرحب بكم صاحب الفضيلة الخليفة العام للطريقة المريدية الشيخ محمد المنتقى حفظه الله ورعاه. يرحب بكم في السنغال أولا، ثم يرحب بكم في مدينة طوبى، ويرحب الوفد المحترم المرافق لسعادتكم، ويشكركم على هذه الزيارة الودية التي تعبر عن مدى متانة العلاقة بين المملكة العربية السعودية والسنغال عامة، وعن مدى متانة العلاقة بين المملكة العربية السعودية والطريقة المريدية خاصة. يشكركم على هذه الزيارة. هذه العلاقة التاريخية التي تمتد منذ قرون، ودائما هي علاقة تتطور من الحسن إلى الأحسن. وصاحب الفضيلة يشكركم على جهودكم، ويسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم النجاح في هذه المهمة النبيلة المتعلقة بحفظ هذه العلاقة الودية. وإن شاء الله تعالى سيتعاون معكم في كل ما من شأنه مصلحة الإسلام والمسلمين، وفي كل ما يساهم في توطيد وحدة صفوف المسلمين. إن شاء الله سيتعاون معكم في كل ما يتعلق بهذا الأمر، ويشكركم مجددا، ويسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم، ويرجو من سعادتكم أن ترفعوا خالص تحياته إلى خادم الحرمين الشريفين وتشكراته إلى خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان، وإلى ولي عهده محمد بن سلمان. ويشكركم مجددا، ويسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب لكم النجاح في مهمتكم، وإن شاء الله هو معكم إن شاء الله في كل مناسبة. يرجو الله سبحانه وتعالى أن يعينكم على مهمتكم أنتم وكل من يساعدكم في هذه المهمة. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kon nag dañ ko delluwaat cantuk sëriñ bi rek ak ngërëmam. Sëriñ bi sant ko, ñaanal ko ci métier mi nga xam ne moo ko tax a jóg, muy lii mu fi fekkoon, muy diggante bu rafet bi fi newoon ci diggante Arabie Saoudite ak Sénégal, dara mus cee ñaaw. Ñu waa Arabie Saoudite tànn ko, teg ko fi ngir mu wéyal liggéey boobu. Sëriñ bi sant na ko, ñaanal na ko, fas yéene na it jàppale ko ci lépp loo xam ne njariñul jullit yi mi ngi ci, lépp loo xam ne dafay dëgëral bennoog lislaam gi. Loolu sëriñ bi mi ngi ko ci ñaanal, di ñaanal itam kilifa yi nga xam ne ñoom la fi teewal, muy buuru Arabie Saoudite ak wali ahdam. Ñoom ñëpp sëriñ bi sant na leen, yóbbante ko ay nuyoom ci ñoom ak cantam.
Di ko ñaanal, di ñaanal mboolem ñi koy jàppale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw kàddu cant yooyu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nag jox, yëkkati na itam ay hadiya jox ko ko, moom mi nga xamante ni mooy ambassadeur bi. Ginnaaw addiya yi nga xamante ni jébbal na ko sëñ bi, muy wone safoo goo xamante ni safoo na ko liggéey bi ak itam rafetlu gu mu rafetlu taxawaayam ci lislaam. Di mbégte mu yaatu moo xamante ni am na ko, moom ambassadeur bi nga xam ni moo teewal réewum Arabie Saoudite fii ci Touba, ci niñ ko gàttandoo, dalalee ko ak daje gi nga xamante ni daje na ko ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.